Bi rek mooy ab mandataire am, ginnaaw ba nga xamante ne bi rek dafa daal di yóbbu ay kayitam, muy kayit originaux yi mu waroon a déposé jëmale ca yooyu législature pour mën a ànd ak sayu boppam pour mën a dem bokk ci googale jongante. Mbir mu ni mel nag mujjul antu benn yoon, ndax kee di mandataire am moo daal di jël ay kayitam dem ak moom. Moom nag daal di koy gis ci benn vidéo muy justifié wu geste boobee nga xamante ne bi rek daal dina koy amal, daal di dem da wax ka ni dafa def lu ni mel ngir bëgg kii di Maître Moussa Diop daal di dellusiwaat xelam, daal di dem àndaat ak ñi nga xamante ne bi rek mooy coalition Diomaye Président. Mbir mu ni mel nag Maître Moussa Diop déggewu ko noonu, ndax da ko daal di dóor li nga xamante ne bi rek mooy ab plainte boo xamante ne bi rek ñu ngi ko daal di biral léegi nii ci ngoon. Wax ca la nga xamante ne bi rek moo daal di ñeel ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Moom nag moom moo jiite li nga xamante ne bi rek mooy ab coalition boppam di RNR pour na daal di dem ca la nga xamante ne bi rek mooy yooyu législature. Ñu ngi daal di wax que ne dañoo gis ne kii di Khalifa Ababacar Sall, ñii di nga xamante ne bi rek ñooy waa PDS ak ñii di waa APR dañoo nam booloo doon wenn say dem fekk ki nga xam ne mooy Amadou Ba pour ñu boole seeni doole def benn intercoalition bu am doole pour mën a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne bi rek ñooy waa PASTEF ci yooyu législature pour xëccoo la nga xamante ne bi rek mooy majorité foofee ca diwaanu Assemblée nationale. Dañuy wax ca la nga xamante ne bi rek dafa daal di ñeel wàllum inter élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ba léegi. Wax ca ka nga xamante ne bi rek mooy Ousmane Sonko, ginnaaw bu ñu gisee que ne moom moo doon wax li nga xamante ne bi rek wàllum cumul de fonction daal di koy tere ci ab gouvernement am. Ousmane Sonko moo nekk ilimaane jëwriñ ji, tey moom la ñu gisaat ñu daal di koy def la nga xamante ne bi rek mooy tête de liste. Ñu daal di sampub laaj daal di koy duggal foofu Ousmane Sonko, ndax dafay bàyyi li nga xamante ne bi rek mooy poste bu premier ministre pour mën a nekk deuxième personnalité de l'État. Mbir mu ni mel nag am na possibilité boo xamante ne bi rek mën nañ ne moom la ñuy gis, ndax ki nga xamante ne bi rek mooy Ousmane Sonko, bés bu demee ba dugg Assemblée nationale, rawatina mu daal di am li nga xam ne mooy majorité, mën nañoo njort wala sax dañ naan moom mooy nekk li nga xamante ne bi rek mooy président Assemblée nationale. Su ko defee nag day préparer ay arrière am bu baax a baax, fas yéene sampaat ndëndëm bés bu yeneen élection présidentielle waree am ci li nga xamante ne bi rek mooy dëndu Sénégal. Mbir mu ni mel nag tax na ñuy wax que ne kii di Ousmane Sonko daal dinay am bopp bu baax, maanaam ci wàllum stratégie politique, ndax ni mu teggee ay pion am dafa nekk loo xamante ne bi rek moom moo ko mën a déterminer. Dafay nekk loo xamante ne bi rek moom rek moo ko mën a déterminer. Li nga xamante ne bi rek moom la ñu bëgg a waxtaane tey bokk na ca bataaxal ba nga xamante ne bi rek jëwriñ ju ñu dénk wàllum intégration africaine di Yacine Fall moo ko bind, jagleel ko ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, ginnaaw ba mu gisee ne dañ ko daal di agressé fa fecc ci diwaanu Lomé ca Togo, ci ba mu fa demee ci troisième session extraordinaire ba fa doon am. Ci la daal di profité ci occasion bu ni mel pour daal di dem fekkee benn réunion bu ñu xamante ni bi rek citoyen togolais yi ñoo ko organisé woon. Lu ni mel nag mujjeewul comme nañu ko bëggee woon, ndax ab diir ba réunion bi daal di commencé la ñu gis nag ay nit daal di gàddu ay siis attaque si ko nga xamante ne bi rek mooy député bu Sénégal bu ak foofee ci diwaanu CEDEAO, ba daal di koy gaañ. Ba jamono ji ñu wax ak yéen mu nga ca diwaanu l'hôpital ak wér-gu-yaram daal di galgoose. Lu ni mel nag tax na Yacine Fall daal di bind homologam boobu ab bataaxal di ko dankaafu ca na nga xamante ne bi rek noonu la ñu war a saytoo kaaraange kii di Guy Marius Sagna. Waaye nag moom nag kii nga xamante ne bi rek mooy Yacine Fall jotaat na beneen bataaxal bu koy firndeel ko ne mën na dalal xelam bu baax a baax, ndax dinañ sàmm bu baax li nga xam ne mooy kaaraange Guy Marius Sagna. Mën ngeen a dugg nag daal di bokk ci waxtaan bi, ñu wax li nga xamante ne bi rek moom tolluwaayu réew mi, lan moo ci seen gis-gis. Ousmane Sonko mu nar a dem Assemblée nationale jàkkaarloo ak kan? Ki di Barthélémy Dias, mu nekk une duel inévitable boo xamante ni bi rek mën nañ ko xaar ci ñaar ñooñu nga xam ne ay frère la ñu woon démb, waaye léegi mën nañ jàpp ne ay ennemis rivaux la ñu jamono ju ñuy wax ak yéen. Mbir mi nag mën ngeen dugg daal di joxe seen xalaat ki 76 846 83 19, 76 846 83 19 mooy buumu jokkookaay gi, ngeen wax li nga xamante ne bi rek mooy seen xalaat ci réew mi. Wax ca la nga xamante ne bi rek moo waral plainte bu Maître Moussa Diop, ginnaaw bu mu ko menacé di ko wax ne ko fii ak minuit la ko xaar balaa ñoo tëj ci li nga xamante ne bi rek mooy bërëbu dépôt kaay yi muy indi ay dossier. Waaye dafay mel ni moom moomee nag déggewul woon booba nopp, ba tax nag mu daal di dem yóbbu kayit ya nga xamante ne bi rek moom la tax Maître Moussa Diop daal di déposé ay kayitam pour mën a bokk ca googale jongante. Waaye nag mooy tax moom Moussa Diop daal dina koy dóor li nga xamante ne bi rek mooy ab plainte ci ndoddam pour mu war a wuyu ji yoon jëmale ca lan moo tax mu def jëf jooju nga xamante ne bi rek moom la def. Ñu jox la ay kayit yoo originaux, nga war a daal di dem def la mu ca war, nga daal di daw ak kayit ñu lay laaj, nga daal di génn def ci benn communiqué di xamle ne yow da nga ko def pour daal di fax ki nga xamante ne bi rek mooy Maître Moussa Diop mu dem mën a intégré waat li nga xamante ne bi rek mooy Diomaye Président, ànd ak Pastef pour Ñu mën a dem ci yooyu la élection. Mbir mu ni mel nag métti na trop ki nga xamante ne bi rek mooy Maître Moussa Diop. Lu ni mel moo tax mu daal di koy dóor li nga xamante ne bi rek mooy ab plainte. Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne bi rek mooy Sàmm Sa Kàddu, coalition boobule nga xamante ne bi rek ay tanoor ñoo ko daal di bokk, moom la ñu tab boo def ko tête de liste ginnaaw jiixi jaaxa yu métti yu doxoon seen diggante ak ña nga xamante ne bi rek ñooy tanoor ya bokk lu ni mel. Ndaxte gisoon nañ ko ne bi ñu waxee que ne kii di Barthélémy Dias la ñuy def tête de liste, Khalifa Sall moo décidé woon lu ni mel. Ña nga xam ne ñoo bokkoon kuréel ga dañoo daal di lànkoon kandaare, ku nekk di xëcc di taf ci sa côté, bëgg say ñooñ daal di jiitu. Ñii di waa PUR ñoom dañoo waxoon que ne ñoom ñoo jiitu ba juróom-ñaari personne, keneen kuy ñëw doog a ñëw. Li ni mel nag Bougane déggeewu ko woon noonu, muy indi woon jiixi jaaxa ci seen biir. Waaye tamit dafay mel ni kii di Khalifa Ababacar Sall mujjee na daal di am dëgg seen kaw, ndaxte kii di Khalifa Ababacar Sall mujjee na jiital kii di Barthélémy Dias mu nekk seen tête de liste. Ba léegi di leen wax rek mën ngeen a dugg ci buumu jokkookaay gi, wax seen xalaat ci tolluwaayu réew mi ci 77 76 846 83 19, 76 846 83 19. Seen xalaat ci li nga xamante ne bi rek mooy législature yi ñu daal di dëgmal, kan moo nar a jël raw gàddu gi bu ñu daal di demee ca Assemblée nationale? Majorité day am ci gouvernement bi wala du am? Ndax gouvernement bi suñu ñàkkee li nga xamante ne bi rek mooy majorité bi, seen ak doxalin wala sax seen ak nekkin ci gouvernement bi dina ko daal di mën ni ñi nga xamante ne noonu lañ ko bëggee? Loolu nag mën ngeen a di dugg joxe seen xalaat ci 76 846 83 19, 76 846 83 19, wax ca la nga xamante ne bi rek moom moo ñeel boobulee élection. Wax ci ka nga xamante ne bi rek moo ñeel ña nga xam ne te ne bi rek jamono ju ñu toll moom la ñu daal di wax ca diwaanu fee, ca diwaanu parti boobu nga xamante ne bi rek kii di Amadou Ba moo ko daal di jiite. Ndax gis nañ ko ne Amadou Ba daal di nay ànd ber daaram ba ay personnalité yu am doole daal di cay dem topp. Ndax gis nañ ki nga xamante ne bi rek mooy rakkee Macky Sall di Alioune Sall daal dinay dem ànd ak kii di Amadou Ba pour mën a dem ci yooyu la législature. Gis nañ kii di Abdou Bara Dolly nekkoon fi député, dafa daal di choisir ànd ak ki nga xamante ne bi rek mooy Amadou Ba. Mbir mu ni mel, est-ce que taxul ñi di waa PDS wala waa APR ne pour ñu daal di dem àndaat ak li nga xamante ne bi rek mooy Amadou pour ñu boole def benn intercoalition? Ndax loolu bu ñu ko defee dina nekk li nga xamante ne bi rek moom.